Moo gën a fës ci conférence de presse mooy que ni dette cachée amul, waaye li nga xam mooy li nga xamante ni moo nekk ay rapport caché. Alors maître Olivier Sur la mu xam ne mooy que ni dafa am ay rapport yoo nga xamante ni dañ ko nëbb Sénégal, lu ci mel ni rapport IGF, mu nekk Inspection générale des finances, bokk na ci aussi li nga xam ne moo daal di doon rapport Cour des comptes ak itam rapport Forvis Mazars bi nga xam ni wax nañ ko. Alors Cheikh, nee na ñetti rapport yi moo nekk moom la ñu nëbb. Alors naka la ñu mën a nëbbee ab rapport ba noppi ba pare di jiiñ li nga xamante ni si moo nekk ñi fi nekkoon ni dañ fay def benn dette cachée? Pourquoi pas ñu mën a fësal li nga xam ne moo nekk des rapports cachés, nit ñi mën a xam justement lan moo xew ci biir?
Waaw, jërëjëf Aji, di la nuyu, di nuyuwaat sama sëriñ, di la jox sa wàccuwaay et merci ci teewaay bi. Comme ni ngi ko waxee, noonu la amee démb gannaaw bi FMI ñëwee teew ci réew mi, ndax am benn jëmm joo xam ne dafa tuumaal ab gor boo xamante ne dafa jàpp ne liñ koy tuumaal dara amu ci. Loolu moo waral ki nga xamante ne mooy le président Macky Sall, comme ni ma la ko waxee démb rek, jàpp ne comme moom dañu ko tuumaal, moom ni muy def mooy setal boppam, te du ko teg ci force, da koy teg ci teggin, ci droit ak ci loi. Loolu tax mu capitaliser ut ay avocats ci réew mi, des nationaux, waaye tamit dem au niveau de l'Occident jël fa benn cabinet d'avocat boo xamante ne muy maître Olivier Sur. Ñëpp doon ko xaar, gis nga lu fa tukkee woon démb gannaaw bi mu ñëwee pour ñu jox ko li nga xamante ne mu hôtel, dañ ko gàntal. Mooy benn. Ñaareel bi mooy ca siège u APR lañ dem, maanaam débat juridique politico judiciaire boo xamante ne wala économique judiciaire boo xamante ne dans un lieu neutre lañ ci waroon boole pour comprendre ne maanaam mbir mi du wàllum politique, du wàllum leneen, mais affaire économie la ak loi. Mais buñ la aayee hôtel rek nga dem ci siège APR de un rek, foofu dootoo mën a contrôler avocat bi, ndax di nga fi wax affaire politique am doo fi kii. Bu doon dañ ko jox hôtel ba mun na ñëw wax ci économie mu jeex, mais siège u APR moom defe naa kenn du fa toog ba pare ñuy ful say làmmiñ ne la lii ngay waxee am déet. Siège ba daal égal politique mooy benn. Deuxième bi, li gën a fës ci li nga xamante ne avocat yi moom la ñu wax, te jàpp naa ne wax rek mooy maître Sall werante xuuxaan tekki tubéy, te buñ tekkee tubéy jàngoro feeñ, noonu la ko tuddee. Kon démb tubéy bi ñu doon nëbb ndax daa xuuxaan am déet, démb leer na. Peut-être pression bi nit ñi doon jàpp ne dette cachée am na, ku gëm la parole des avocats di nga xam ne accusation yu tegul fenn la. Beneen bi lu am solo la maître ki nga xamante ne mooy Olivier Sur waxa, moom nee na question de lunette la nguur gi am, maanaam mauvaise lunette de lecture la nguur gi am, maanaam feebaru gët, maanaam nguur gi, maanaam xam nga boo magewee rek maanaam sa bët day xaaw, maanaam nagam nee nañ feebaru bët lañ am. Léegi ci feebaru bët boobu nag lim ko teg dulu dul ab nguur boo xam ne dafa jël daal di accuser ab beneen nguur ba noppi bu mënu ko jox jumtuwaay yi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci moom. Mu jàpp ne politique la, mu jàpp ne jaay doole la, mu jàpp ne xool ab gor sosal ko la, loolu la gëm. Maître Aïssata Tall Sall daal di ñëw wax ne moom li mu gis que ba gis mooy mbir mi la daal, li ci xew mooy deru Sénégal yàqu na ci diwaanu FMI gannaaw bañ ko nawee de Senghor à nos jours, yàqati nañ deru Sénégal, ndax dañ gis ne li nga xamante ne moom mooy ca diwaanu FMI ñu ngi ŋawti ŋawtee deru Sénégal, parce que boobu ba tey da ngay gis ne dans les couloirs des di FMI dañuy wax ne Sénégal am na dette cachée. Moom mu jàpp ne loolu gàcce la, mu jàpp ne loolu ci wàllu boppam ça n'honore pas le pays. Jàppaat ne tamit li nga xamante ne moom mooy dette cachée bi, nguuru Ousmane Sonko ñoo ko sombi te ñoo koy naan d'une manière ramassée daal. Ñoom la ñu jàpp mooy que ne li nga xamante ne balaa ñuy gëm dette cachée bi, d'abord il faut ñu jël ay rapport, muy rapport Cour des comptes, rapport des finances ak rapport bi nga xamante ne mooy rapport Forvis Mazars. Il faut ñu jël ko won ko Sénégalais yi ba noppi, maanaam ñu door a gëm ne li nga xamante ne mooy dette cachée am na. Mais ils ont fait le recto verso. Bu fekkee dette cachée dafa am, sukkandiku nañ ci rapport bi nga xam ne dañ ko nëbb askan wi pour wax ne dette cachée dafa am. Loolu moo fa jotoon a fës, mu doon loo xamante ne loolu lay avocat am wax daal di teggi lépp luy tuuma ci ay Macky Sall.
Teggi nañ tuuma ci Macky Sall, est-ce que jàpp nga loolu rek doy na justement pour mën a défendre seen bopp? Parce que gis naa ni bëri Pastef jàpp ni Waruñu woon a doxalee noonu ba saa bu dee am na courage dëggantaan, dafa war a ñëw ci réew pour se défendre, moo gën mu yebal des avocats français pour ñuy ñëw di ko défendre.
Waaw, léegi njàngat bi mu ci am, parce que man je faisais que relater li nga xamante ne moom la ñu wax, mais man personnellement li ma gëm mooy que ne daa am benn lu ñu war a tëgg diggante ñaari nit, te boobu ba tey man gisaguma si maanaam lu leer, parce que combat bi ki ciy gañe moo ci amut. Macky bu la gëmloo ne moo ciy gañe, mu ngi nax boppam. Pareil que Ousmane Sonko. Ki ci gën a perte nag mooy régime bi ni en place, parce que man mënuma comprendre aji. Xam nga waa ji wax na ko ci benn émission démb, nee na Sénégal défaut de continuité politique lañ am. Maanaam li Senghor góorgóorlu woon ba Abdou Diouf remplacé ko, ñëw continuer ko. Abdoulaye Wade da ñëw jël échelon bi topp ci tànku Abdou Diouf. Abdou Diouf ki nga xamante mooy Abdoulaye Wade, Macky Sall la topp ci moom. Moom la nguur gi lànk ne naan duñ ko def. Moo tax Olivier Sur jàpp ne défaut de continuité politique lañ am, te loolu amut réew bu muy jig ci àdduna. Parce que man mënuma comprendre aji nga tuumaal nit benn ci say instance wala ci say maanaam rapport wala ci say li nga xamante ne moo koy confirmer, di une signature valable boo mën a génne wax ne tuuma bi ci lii la tegu. Loolu la mag yi doon maanaam tuddee léebi neen, te aji nee nañ lekkatu lekkatu kese naxul béy.
Mais gars yi teg nañ ay rapport cour, indi woon na fi rapport Cour des comptes. Parce que ñoom bi ñu njëkkee def conférence de presse, da ngeen dégg Ousmane Sonko mu ne bu rapport yi génnee di ngeen gis ne la situation est plus catastrophique que ça. Après yaakaar naa ci la génnaat demaatoon Rwanda, xaw ma fu mu demaatoon, di wax ni rapport Cour des comptes mu ci kaw taabalam, te bu génnee dinañ gis situation bi fi ko Macky Sall yóbbu. Déjà foofu la ko waxee à l'Assemblée nationale. Ñu toog ba ay jëmm jamono rapport Cour des comptes bi génn, ñu gis ni la dette du Sénégal explose. Ousmane Sonko sax li mu doon wax ko, li ñu waxoon ci conférence de presse bi, rapport Cour des comptes bi li mu génne moo ko gën a faaw xam. Mais problème mooy li ma gisaat démb depuis loolu ñu di ko wax mooy que ni ndekete li ñu wax naan rapport Cour des comptes moo ko génne, c'est pas rapport du Cour des comptes, mais benn chambre ci Cour des comptes moom moo génne loolu. Am na tamit ñu ne woon rapport IGF la, mais nekkul loo xamante rapport Cour des comptes la, maanaam Cour des comptes dafa ñëw pour joxe appréciation rek ci loolu, pour xool ba xam respecté nañ les conditions wala dit. Alors ça aussi lan lañ ci mën a comprendre?
Waaw, xam nga yow li nga wax nii rek, bu doon ab politicien moo ko wax, damay wax ne mu ngi daa gën a suuxal état bi wala gën leen a tuumal aji. Xam nga lu tax? Ñoom Cour des comptes lañ génne, rapport IGE liñ génne. Ñàkk goo gëm moo tax ñu dem xooli rapport Forbil Mazars pour ne yow lañ yaakaar ci mbir mi.
Ah mais loolu mën a nekk parce que l'état du Sénégal moom moo génn rapport.
Waaw, ñoo ko génne, mais est-ce que gëm nañ Maanaam yow li nga léegi dam la ne Cour des comptes bu amoon une pertinence justificative pour wane ne maanaam dette cachée dafa am, nga foog ne nguur gi dinañ génne di dem xooli ay doxandéem pour ñu transfert ñu mbir ni nañu maanaam lii mooy dëgg.
ko?
Gëwuma ko. Maanaam tey Sonko ak Diomaye boo leen jëlee ak képp kuy Pastef, ñàkk am une pertinence justificative moo tax ñoom ñuy wëri maanaam cabinet international. Maanaam dañuy wax ne maanaam am na baat bu ko olof di wax, xaw ma kenn sa dëkk du tëgg, xaw ma ngay wàll yaa ni. Bu fekkoon gëm nañ Cour des comptes, pourquoi pas Mazars? Bu fekkoon gëm nañ IGF, pourquoi pas Mazars? Est-ce que comprendre? Léegi nag dama ne fulla ak fayda bi ñuy xaar ci rapport Mazars mooy man mënuma comprendre, parce que Institut Mazars am na ay représentants sur 100 pays dans le monde. Mooy 10e cabinet bi gën a am pertinence ci àdduna bi en matière d'audit, ci comptabilité, maanaam gestion de finance ak conseil d'entreprise. Yaa ngi comprendre? Ñu am 40 000 experts, 40 000 professionnels dans le monde entier. Est-ce que bëgg-bëggu ñaaru nit muy Ousmane Sonko ak Diomaye war na mën a tax ñuy nëbb ay rapport yoo xamante ne ay avocat international ñoom ñoo ci soxla, maanaam ñoom ñu nëbbal leen ko? Loolu infidélité la, loolu mooy haute trahison. Parce que man mënuma gëmloo nga bëgg ma gëmloo ne maanaam am na ay rapport yoo xamante ne accès à l'information publique da nga ko bëgg a voter. Yow voter kooku rek di maanaam di wane loo xamante genre njubadi boo xamante ne dañuy xam ne même buñ voté loi boobu noonu, ñun dang ñuy nax, duñ ci am maanaam accès ci l'information bi.
Tout à fait.
Parce que bu dee daraja ci wàllum njàng, ci wàllum droit, ci wàllum législature, ci wàllum convention internationale, Olivier Sur moom ma ko ëpp. Mais moom mi soxla di doomu français soxla ñu gantal ko ko. Léegi man, est-ce que simple journaliste lambda, est-ce que bu ëllëgee su ma soxlaa maanaam rapport dans une administration dinañ ma ko yombal?
En tant que avocat muy benn. Deuxième bi, xam nga paradoxal bi ma gis ci rapport Mazars, li ci gën a grave mooy rapport Mazars, ab doomu français moo créé ab cabinet, dem collaborer ak beneen doomu américain muy Robert Mazars, dem xool ak Forbes, ñu créé ñaari groupe pour di def audit ci àdduna bi. Léegi comment ça fait-il Olivier Sur, maanaam ci fi mu dëkk, ñooñu ñoo àtte Sénégal ba pare nëbb ko seen doom? Maanaam moom doo, maanaam booy seetlu day mel ni maanaam moom dafa doon maanaam benn victime de deux pays. Parce que fi ñu sosee rapport Mazars, moom foofu la dëkk. Mais agence boobu nee nañ ko maanaam duñ la jox preuve ci li xew.
Non, agence bi bañul, l'État du Sénégal ni ma war a joxe les preuves.
Non, léegi agence bi nee naa la am nañ 40 000 représentants dans le monde. Ñoom Mazars léegi si 40 000 yooyu, Ousmane Sonko ni mu doon amee fu lax fayda ba Macky Sall bu duggee ci njublang di sàcc, Amadou Ba di sàcc, mu ne ko tegal. Mu génn victimiser wu wala sax yoole génn wax ne maanaam nguuru Sénégal ay njublang lañ. Léegi 40 000 agents dans le monde, amu ci képp ku am fulla wala fayda, mais bu jàppee ne teguñ ko ci yoon, maanaam mu génnee rapport bi.
Mais est-ce que war nañ ko mën a génne sans l'aval du régime?
Waaw.
Loolu mooy wax ji.
Benn entre parenthèse, bu dee benn affaire dafa am, parce que quelque part j'ai entendu que rapport Forbes Mazars, c'est des rapports annuels la ñuy def. Yow léegi yow imaginons ñu ne rapport Forbes Mazars rapport annuel la ñuy def, kon foofu dañuy naan ah nañ tey, parce que at bi ñu ko déposé woon pour rapport bi génn jëkk jëkk ñëwaatul. Yaa ngi comprendre? Mais léegi yow nguur boo xam ne yow boo xamee ni cabinet bi ngay jox maanaam say rapport at ba at la ñuy génn, xam nga seen Cheikh dañ doon wax ne at ba at la doon wax. Est-ce que comprendre? Voilà, ñu ne Birima borom benn kàddu gi xaw ma bu waxoon ren laataa waxati déwén. Léegi Mazars, imaginons ñu ne benn yoon lay wax ci at bi, exemple. Léegi nguur gi xam ko dëgg ci tànkam. Xam ne maanaam arbitre bi, maanaam ki war a siffler ndax jël am na amul, at ba at lay wax. Ñoom ñu profité si tuumaal nit koo xamante ne maanaam verdict bi la ñuy xaar ba tey, mooy Youssou Ndour bi moo ñëwaat. Léegi verdict boo xam ne at la. Léegi nga continuer di wax dette cachée, dette cachée, te arbitre bi moom maanaam parewul pour joxe li nga xamante ne mooy victoire. Loolu dama jàpp ne tooñ la.
Ok, merci beaucoup. Alors Sam, li ñu doon wax moo nekk mbirum dette cachée bi. Gis nga démb les avocats de Macky Sall def nañ benn conférence de presse.